Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ca Yàlla li olof naan tànk bu toogul rekk dëgg ginnaaw kër. Waaye nag tey Yandé nag dëgg na lu doy waar a doy waar. Bi nga xamante ni nag soxna soosu daal di nay génn ni bu xeet ci biir, ñi nekkoon ci bërëb boobu yëpp daal di jóg taxawu jàkkaarloog moom. Saal bi ni selaw, kenn waxatul, ñëpp ni tekk di ko déglu. Mu ànd ak ay gàddi kooram waaxu ba egsi, daal di jàkkaarloog Yandé ak Sagar. Fixé Yandé nag ni ko: est-ce que xam nga condition yi nga xamante ni moo la fi indi? Yandé nag daal di tiit ci saa si, jaxasoo, xamul sax lan la war a wax. Mu commencé nag di patiner. Ci la ko sa daal di wokk nànk, daal di yëngal bopp bi. Mu ni: soxna si, xam naa li ma fi indi kay, xam naa condition yëpp, Sagar wax na ma ko. Mu ne ko segam xam ko kon baax na. Ni ko bis ni ki tey bokk nga ci team Fifi, te nag yow élément bu am solo nga buñ soxla, ndax nag jàng nga, sa diplôme yëpp xam nañ ko, xam nañ fi nga jaar yëpp ak ban nit nga doon bi nga nekkee xale ba léegi. Lépp loo xamante ni soxaloon nañ ci yow xam nañ ko. Kon nag bis ni ki tey bokk nga ci groupe bi, te nag yow ak fi nga toll ak sa jàng doo ko ndaw. Bis ni ki tey yow doo doon débutant, waaye ci grade yu mag yi ngay bokk, ndax nag sa jàng may na la ko. Waaye nag dang ñuy matalil suñuy bëgg, loolu suñuy condition. Fépp fooy teg sa tànk ci àddina bi, bëggal rekk, pare nañ pour jox la billet, jox la argent de poche, te nag vol première classe ngay laal. Loo soxla ci xaalis pare nañ pour jox la ko. Yow sa àddina bis ni ki tey jag na, ndax nag sunu missionnaire nga. Waaye nag condition bi mooy fépp fuñ la soxlaa dangay bàyyi lépp li nga jàpp, ñëw intégré groupe bi. Te nag sunuy business danga koy doxal comme ni mu waree, te nag yow danga bokk ci ñiy doxal business bi. Amoo benn tànku ginnaaw nag, ndax dugg nga ba pare. Saa yiñ la soxlaa dañ lay jot, te bis buñ la soxlaa dangay bàyyi lépp ñëw. Yow nag bis ni ki tey egsi nga, loo ci xamul woon lu bari dinañ la ko expliquer. Waaye nag bis ni ki tey yow bokk nga ci cadre yi, donte li yaa ngi soog a ñëw, ndax nag sa jàng may na la ko, say diplôme bari nañ. Ni ko nag bis boo demee ba ci biir di déegal suñuy mbir, dañ lay rey. Te nag bis boo demee ba ci biir ba nga bàyyi wala nga bàyyi wala nga sax daw pour ñu bañati laa gis, loolu xamal ni yaa ngi nax sa bopp, ndax foo nekk dañ lay gis. Fépp ci àddina bi am nañ fa suñuy ndaw, te boobaa bis buñ la jàppee, buñ lay rey ci asib lañ lay dugal ba nga jeex tàkk. Ñun nag sunu doole dafa egg fépp ba réew mi kenn mënuñu cee daaneel. Kon nag egsi nga ba pare te amatoo tànk ginnaaw. Li nga xamante ni waroon naa la ko wax lépp wax naa la ko. Kon nag tey sa bis la, te feet bi sa feet la, yow la ñuy feetal. Femme bi nag bi mu waxee lool rek dafa daal di tourner nag, ne nag segam egsi na, sargal leen ko rek daal di dem. Waaye rek bi nga xamante ni femme bi wax na loolu ba dem, salle bi ñëpp jug daal di wër Yandé ak Sagar, commencé nag di leen bégee, di yuuxu ci salle bi, commencé di def seen yëf yooyu. Waaye femme bi dox ba ci yàgg daal di fite suwaat. Gaa yëpp arrêté. Mu ni ko bis ni ki tey am na ay garde yoo xamante ni dinañ la ko jox, te nag garde yooyu dañ lay topp fépp foo mënti nekk.
Sa sécurité, sa lépp ñoo ko yor. Bul am lenn looy tiit ak lenn looy ragal, kenn mënul ci yow dara. Gaay yi nag noonu lañ continuer seeni feet di feetu nag comme nañ ko bëggee woon ba soirée bi jeex. Waaye bi nga xamante ni nag dem nañ ba soirée bi di wàcc jeex, ci la Sagar gis xale bu jigéen bi nga xamante ni moo ko wool woon foofu, daal di koy boole nag ci tim bi nga xamante ni fale xale yu jigéen mineur yi di nekk. Te nag ñooñu ay xale yu doy waar lañu, yéeme yéeme, xale yoo xamante ni presque lépp luy caay-caay ci àddina bi mokkal nañ ko, te lépp luy xeetu ñawteef matale nañ ko sëkk. Mu doon na xale yu doy waar lool. Sagar nag boole ko xale yooyu ba pare ni ko kii naa la woowaat wax la nooy def bay ànd ak ñoom ak nan ngay doxalee, ndax nag tim bi dafa am lum laaj. Ci noonu nag ci njeexantalu soirée bi noonu lañ tàggatoowee, Yande ak Sagar daal di ànd dim jibbi, seen garde corps bi daal di leen gunge. Mu doonoon nag soirée bu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag soirée bi daa dinay weesu semaine jàpp ñaari semaine, ci fan yooyu bis dafa am ki nga xamante ni mooy rakku Yande bi di Mareem, xale bu doy waar boobu continuer ci xeet yooyu mu doon def, muy xeetu appel vidéo yu doy waar yooyu nga xamante ni bu ko doon def day làqatu. Xale bi nag mel ni dafa gën a rakkaaju, ndax nag mel na ni picc buy soog a sax ay laaf, ndax nag lim ci doon muñ akus néew mëñatu ko, dafa mel ni dégéréem dafa gën a yokk lool. Ba tax na nag lam doon def sax di togg ko waa kër gi defatu ko. Mën na xëy suba ba ngoon jot ci néegam la yendu, lekk bu jotee ñu daal di koy woo mu daal di lekk, julli sax defatu ko, lépp luy xeetu jaamu Yàlla boy na ko côté. Waaye nag téye téléphone am nekk ci yim daan nekk ba talatul daara. Bu ko yaayam woowee sax pour yónni ko day bañ, ndax nag téléphone am, ndax talatul leneen, amatul beneen activité ci biti, amatul beneen activité ci biti. Activité bi yëpp daal mooy portable am ak appel vidéo yu doy waar yooyu muy def. Waaye ci fan yooyu ma nekk dafa am benn bis mu taaloon téléphone am téye ko, commencé nag di def appel vidéo yu doy waar yooyu mu doon def, summee ko nag ba set wecc ba mel ni ni ko ndeyam jure woon, commencé nag di def ay appel vidéo yu doy waar lool, ay yu yéeme yéeme yoo xamante ni wax ko sax dadul yomb, ndax nag dafa doy waar lool. Waaye nag ci jamono jooju mu ngi fekk Yande mu ngi woon ci kër gi, waaye bi mu gisee mu nekkoon ci néeg bi nekkin bi yàgg te gis na génnatul, ci la Yande jékki-jékki di yoot ba ci bunt bi, xelam nag daal di ñaaw lool. Waaye nag bi nga xamante nii na xelam ñaaw na, ci la jël noppam teg ko ci bunt bi, waaye nag déggul biriw ba bari te déggul sax wax joo xamante ni mën na koo jàpp. Waaye nag xam na ni xale baa ngi ci biir. Waaye nag li ko jaaxal lool mooy lan lay nekk di def ci bërëb boobu moom dong ak yàgg gim fa yàgg. Waaye nag bi nga xamante ni loolu am na, Yande jéem na coytu ba sonn pour jéem a xam yan activité la nekkee ci biir. Affaire yi daal gën na yàgg te xamul nag lan lay def. Waaye nag li ci doy waar lool mooy ndeke xale bi caabiwul woon bunt bi, da ko tëjoon rek fàtte ko caabi. Ci la Yande jékki-jékki rek bës loke bi rek ni saraax ci biir néeg bi, fekk ko ma def yaramu neen. Waaye nag xale bi ci musaayam fat fat coupé na appel bi ba génn foofu yëpp. Yande ni ko yow looy def ak ni ak sa yaramu neen?
Mu ne ko non, dama doon waaj a sangu, dama nekkoon fii doon sinap di fecc rek, waaye dama doon waaj a sangu ji. Yande ni ko yow waaj a sangu ji ak fecc dafa ànd, sa yaramu neen bii nga def ak sa téléphone bii nga téye. Xale bi ne ko man dama doon waaj a sangu, son bi laa doon déglu rek doon ko fecc. Yande ci la gaawantu jël téléphone bi taal écran bi xool, fekk effacé na sax te bi mu duggoon ci application bi. Xool na lépp waaye gisul benn trace boo xamante ni xale bi def na ko ci téléphone bi. Yande nag xelam daal di xaw a dal tuuti, mu ne ko waaw kon baax na, ci kam defoo woon dara kon baax na, demal sangu ji te ñëw, dama laa soxla dañuy waxtaan. Ba xale bi nag avancé dugg ci salle de bain bi nag, Yande nag commencé jommi, ndax nag xam na caay-caayu àddina fi mu tollu te rakk ji mbiram lus na lool. Ci jamono jooju nag Yande mu ngi woo Sagar ni ko nag yow temps yi yaa nekk sama chef, yaa ma féete kaw ndax sa jàng moo tax nag lépp lu may def dama lay tàggu, yaa ma daan tàggu waaye tey nag maa lay tàggu ndax nag tey ay sama chef. Yande nag ni ko yow man ak yow amul chef, ndax nag man ak yow ñoo far te lii ma nekk yëpp yaa ma ci dugal. Mu ne ko non waaye sama chef nga. Mu ne ko non non, man ak yow benn lañ, lépp luñ am ñoo koy bokk, kon nag amul chef wala dara, man ak yow kenn lañ. Mu ne ko nag dafa am voyage bu ma bëgg a def te nag dama soxla xaalis te xam naa ne man ak yow war nañ ci mën a ànd. Léegi nag Yande ni ko non, voyage bi kon dañ koy bàyyi ba beneen yoon, ndax nag kilifa gi nga xamante ni waxoon na ak man ci semaine bii laa war a gisee ak moom, te nag bis buñ àndee loolu day rate, bàyyil ba mu weesu man ak yow ñu ànd, ndax nag man bu ma nekkut ak yow rek day mel ni nekkuma fenn. Mu ne ko waa kon baax na, nañ bàyyi ba loolu weesu, waaye nag ci weekend bii ngay dem wala? Mu ne ko waaw weekend bii lay dem, ndax nag kilifa gi tëgg nañ lépp ba mat, man rek maa ci des. Mu ne ko waaw kon baax na, yow daal lépp lu ci mënti am rek wax ma, ndax nag foog ñu génn lijjanti quelques bagages, ndax nag fan yi jaayuñu dara te nag nit ñi bu yàggee gi ñu soupçonné. Mu ne ko waaw loolu baax na, bu loolu weesoo rek ñu dem uti ay bagages. Ci jamono jooju nag imaam mu ngi doon def comme ni mu daan def di waaraate, ndax nag moom saa yi toogee ci minbaram actualité bu saf sàpp la fay teg, ndax nag mu ngi wax xale yi di leen xamal ni kat ci jamono ji fii ma tollu internet bi mu ngi toj dëkk bi lool, ndax nag xeetu ñawteef yi nga xamante ni mu ngi fi xew bari na lool te nag amul benn frontière. Nit ñi nañuy gën di wéy ci maandute te maytu internet bi yàqante geek ku nekk loo xamal sa moroom daal di koy teg. Boo xamalu nit ki sax lu ñaaw daal di créer ay mbir ngir xëpp ko ci deram ngir yàq ko, loolu yépp ay xeetu ñaawteef la, maytu leen ko. Di xamal nit ñi nag ni leen internet boo leen ci gisee lu amul solo jarul ngeen ci sonal seen bopp, xool leen li ngeen di vérifier, ndax nag fépp fu ñuy yàqee deru nit nga topp ci di ci bàyyi sa xel, yow yaa ngi dooleel ki nga xamante ni mooy yàq deru nit ki. Waaye nag bu ngeen àndee boycotté ñiy yàq deru nit ñi ak ñiy jàpp nit ñi di leen saaga ci internet bi ak di leen waxal loo xam ne du dëgg, képp ku koy topp yaa ngi koy dooleel. Kon nag maytu leen loolu bu baax a baax a baax. Ci jamono jooju nag imaam mu ngi gën a ñaax nit ñi, ndax nag loolu mu wax ci internet bi lu am la, te jamono ji fii ma tollu réew mi loolu nag moo fi lëmbe lool. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Amady nag commencé na gérer, commencé nag di doxal normal, yor xaalisam, commencé nag di sañse lu bare bari, commencé nag di gérer seen kër comme ni ko magam Sagar doon gérer. Weer yu bu deewee mu jox yaayam xaalis bu bare bari, commencé nag di teral yaay ji.
Di ko jox lu duun, ndax mère bi nag dafa bëgg àddina lool, mu koy toppatoo nag bu baax a baax a baax. Ci jamono jooju nag moom neexatul a gis, ndax lu bari yoon fanaanatul seen kër, ndax nag saa yu toogee ba diryankeem boobu daal di koy woo, lépp lum jàppoon da koy bàyyi daal di fay dem. Te nag dem na ba ci yàgg sax naan dafa war a toog di ñëw weekend par weekend, wala sax léeg-léeg ci biir weekend bi bu mu waree mën a repos rek daal di ñëw. Waaye nag yaayam bàyyiwu ko ci loolu, nee na ko yow rek laa am ci doom bu góor, kon nag del ñëw ma lay gis di la xool, moo gën nag wàcc bi ngay wàcc di dem ak ñëw yàqalu la dara. Kon nag del ñëw ma lay xool nga may xool, ndax nag saa yu Sagar demee voyage man ak yow rek ñuy des ci kër gi, te nag Sagar du toog. Kon nag bis booy toog weekend ba weekend ngay ñëw, wala léeg-léeg quelque temps nga ñëw, kon day metti ci man, ndax man rek ci kër gi wóorul, te nag yow yaay sama taaw, yaay sama caat. Kon nag loolu moom duma nangu benn yoon nga koy def, ñëwal rek ma lay gis bis bu ne. Ci jamono jooju nag Ablaay mu ngi ci bitigam bi nga xamante ni fa lay jaay ay téléphone am, continuer nag ci njaayam, ndax nag jamono ji ñu nekk njaayam dox na lool, muy woy nag di continuer di nekk ci ay mbiram. Waaye nag dafa jékki-jékki xale bu jigéen bi nga xamante ni moom lay topp fan yi ànd ak ki nga xamante ni waxoon na ko ko ni ko nag kooku buy ñëw day jënd téléphone yu baree bari, te nag fidèle client la. Kooku nag daal di ñëw ci bërëb boobu nag di palaasu Ablaye, ñëw nag ni ko nag dama soxla ay téléphone yu seer, wax ko marque bi. Ablaye ni ko yor naa ci yu bari sax, loo ci bëgg rek mën naa la koo jox. Kooku nag daal di ñëw ni ko nag man téléphone yi soxla naa ci 20 téléphone. Waaye bi nga xamante ni calculé nañ ko mu doon ay millions yu bare bari. Ablaye nag daal di ci am bénéfice bu bari bu sakkan. Affaire bi nag neex ci moom lool, ndax nag mësul jaayandoo ci benn bis njaayeen wu toll noonu. Bi nga xamante lii nag loolu daal di nay am, Ablaye nag kontaan lool, woo nag xale bu jigéen bi ni ko lii nga ma defal kontaan na ci lool, ndax nag lii wane ni na yow ku ma bëgg nga, ku ma yëg nga, ndax nag bu fekkoon ni bëggoo ma te yëgoo ma, lii doo ma ko defal. Xale bu jigéen bi nag ni ko man lii ma la defal lu ma war la, ndax nag dangay jaay rek ñuy jënd, te nag buñ la gisee nga fonk sa liggéey, yor ay marque yu baax ak keroog teraanga bi nga ma defal, kon nag yoon la ma fay la lu mel nii, te nag du yem fii, ndax nag kii jënd kutu téléphone bu mag la, ndax nag ku bari xaalis la. Bi nga xamante ni nag waxante nañ loolu nag, Ablaye nag bàyyi ba xale bu jigéen bi di dem, mu ni ko nag ba léegi danga may bàyyi nii rek ma neen, li ma la doon wax ba tey nangu woo ma cee tontu benn yoon. Waaye xale bu jigéen bi di ko xool di ko xool ba ci yàgg, daa di jël loxo bi daa di koy fóon, daa di ko koy ëf rek. Ablaye tourné rek yëkkati loxo yi nag, mel na ni nag xale bi cax na ko, waaye nag ba tey waxu ko ko dara. Ablaye nag daal di simile nag kontaan lool, ndax xam na ni nag lii xeeñ mu ngi bëgg a neex. Xale bu jigéen bi nag si la ko xool, daal di jël loxo bi teg ko ci nopp bi ni ko wooma rek. Ablaye nag simile rek waaxu dugg ci biir. Dafa mel ni nag bisam mu ngi bëgg a neex, ndax encaissé na millions yu baree bari ba pare nag xale bi pare pour jox ko xolam. Kon nag Ablaye bisam neex na. Ci jamono jooju nag Yande mu ngi waxtaan ak Sagar. Yande nag ni Sagar, yow am na yoo xamante ni expliqué woo ma ko boobu ba léegi, dama la koy sax fàttee laaj.
Ni ko nag loolu yëpp dinaa la ko expliquer, mais nank nank lay doon, ndax nag yëpp dafa bari lool, te saa yiñ toogee mën naa la expliquer lu bari ngay comprendre, ndax nag yi ma lay wax yëpp amoo droit benn yoon juum ci wala nag nga jaxase benn yoon ci ni nga ko war a defee, ndax nag mission yi dafa xaw a compliqué, te nag da ngay respecter liñ lay wax ak liñ lay defloo. Te nag am na beneen ndaje bu ñuy waaj fan yi boobu foog ñu dem ci, te nag yow ci cadre yi ngay bokk, ndax yow ci ponkal yi nga bokk léegi, te nag danga war a diriger, te bu boobaa nag bu ñuy wax danga war a jël parole. Yande nag ni ko waa, mu ni ko waaw, yow kay instant yi bokk nga ci cadre ba pare. Léegi nag Yande nag ni Sagar, yow noo def ba xam lii yëpp te nga ni yow man may sa chef? Mu ni ko non, maa la ci jiitu, même bu fekkee ne yaay sama chef, man yàgg naa ci mbir mi te bari na loo xam ne dama koy xam, te nag yow mii na ko lépp, maa lay teg ci axe ba keroog ngay comprendre lépp. Yande nag ni ko nag kon man mënuma nekk sa chef, man ak yow ñoo yem kiif kiif, da ngeen ma jox cër rek, waaye nag man ak yow kiif kiif. Sagar nag daa di ree nag ni ko yow dangaa doy waar quoi, ndax mais nag amul benn problème, nañ xool li nekk sunu kanam rek. Cey àddina, Yande lii mu dugg est-ce que dëgg-dëgg xam na mooy lan? Ndax nag dañ koy junj rek ba tey, waaye nag waxaguñ ko dëgg-dëgg lan la war a def, waaye nag li ci kanam raw li bët. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk Yande mu ngi waajal bu baax weekend bi nga xamante ni war na koo def ak kilifa googu nga xamante ni diggante woon nañ daje, ñoo war a dem nag ci hôtel bu mag a mag a mag a mag ngir defee fa nag seen weekend bi nga xamante ni moom la ñuy waajal. Te nag presque dinañ fa def 3 jours, vendredi la ñuy dem ba lundi ñu daal di xëy ñëw. Ci jamono jooju nag Yande nag di ko waajal waaj bu rëy. Sagar nag ni ko nag bàyyil ma préparé la, ndax weekend bi nag yow yaay dem ma deew ma, waaye nag lépp lu ma mën ci dooleel la ginaa ko def, waajal la nag nga takk say jaaj, ndax nag mbër mu jëm ci combat nga. Bi nga xamante ni nag Yande waaj na waajtaay bu jekk nag ba war a dem ci weekend boobu, ci la daal di dem nag ànd ak kilifa googu dem ci hôtel bi nga xamante ni foofu lañ war a dal. Mu doon nag hôtel bu neex lool, hôtel boo xamante ni yaatu geeg taar gi fépp foo ko natt weesu na ko. Waaye nag bi nga xamante ni nag Yande daal di ne egg première guddeem, Yande nag doon nit ku doy waar, wane na xar kanam bu doy waar lool, mel ni nag ku def ci milieu ay jamono yu bare bari, ndakate yoo lim ci def matagul sax 3 weer. Liñ naan roy dàq dafa am, loolu nag dal na Yande. Boo ko gisee nag gi nga ne kii jigéenu mbedd fini la, waaye nag xaalis moo ko soppi bam soppi xar kanamam ba nduroog yeneen xeetu jëmm. Ci jamono jooju nag mu ngi ci sambor bi sol colin gu doy waar lool, war a xaar ki nga xamante ni mooy kilifa gi ko war a daloo. Mu nekk ci sambor bi nag mel melokaan bu doy waar lool, taxaw di ko xaar ngir dalal ko. Kilifa gi nag ñëw indi melokaanam moom it bu doy waar lool, ndax nag dafa mel ni ku xiifoon a gis, ndax nag xaar na xaar bu yàgg lool, waaye nag xaar bi lépp lu metti woon tey nag tàmbale naa bekk, ndax nag jàkkaarloon na xale bu rafet lool, mel nu ko neex, ba pare nag comportement bu doy waar lool. Ci noonu nag ci lañ passé seen première nuit, mu doon nag guddi gu neexoon ci ñoom ñaar, ndax nag ñaar ñu yàgg rëbbante Bis buñ tasee rek foog mu doy waar. Waaye nag dafa am lu doy waar lu fa xew, ndax bi nga xamante ni xëy na bay défilé ci hôtel bi ànd ak kilifa googu, ci lay dox ba ci yàgg rek tasanteeg ministre bi nga xamante ni moo ko joxoon xaalis bu bari bi Dubaay, te papaam boole woon ko ak moom. Yandé tasanteeg kilifa googu ak ki nga xamante ni moom la àndal, seen ñeenti bët yi nag daal di tase nag ci kuuru hôtel bi. Mu doon nag lu doy waar lool, doon lu yéeme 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 yéeme.
Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci cagatong baram li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw. Waaw waaw waaw, fépp.
Ku bëgg a xam nag Yandé nan lay mujjee ak ñaari kilifa yooyu, toppal épisode 7 bi incha allah.
Ñu nekk duñ ci jóg fekk Waaw waaw, fépp xaat la. Différence amul ci li ñu nekk duñ ci jóg fekk ñoo ngi naaw.
Bul fàttee abonné, like, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, dina ko gën a may doole.
Fépp maara day taale.